Bismillahi rahmaani rahimi. Allahumma ya rauf ya jamilu ya baaxi ya rahmaanu ya jawaadu ya badiu ya rahimu ya jamiu ya bariu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan suñu borom defal leen jàmm te defal ñu ko. Tey dañoo bëggoon a indi njariñ loo xamante ni dafa mbokk mu ñu koy laaj, muy bayre ngir ñoddi mbooloo, tas xiir mbooloo ñu lay wuy si saa su nekk, muy bayre njaay ak bayre képp koo xamante ni rek danga yittewoo nit ñi. Li boo ko defee di nga am ay client yoo xamante ni duñ nekk yu lay leb rek, waaye client yu am qualité ngay am. Tey suñu borom dana la may wërsëg saa su nekk. Képp koo xamante ni dangaa nekk ci entreprise di ut ay partenaire, wala nga bëgg ay client yoo xamante ni client yuy jënd lañuy doon, boo ko defee suñu borom dana la ci may ndam bi iznillahi. Bal sax bu dee leneen ngay yëngatu lu dul jaay, lu ci mel ni ñaan wala lu mën a mel rek, nit ñi dinañ la ñëwal saa su nekk. Te njariñ li moom jafewul lool. Njariñ li nag bokk na ci secret suratu Fatiha bi. Nit ki nga xamante ni bëgg na kaa def rek, bu fekkente ni day jaay wala lu mu mën a def, da koy jël xawaatim bi takk ko ci buntu place ba muy jaayee. Bu dee kuy ñaan la, mu def ko ci siyaara bi muy yordee. Bu dee ku bëgg mbooloo ñëwal ko it, fu mu bëgg mbooloo mu ñëw fa, moom la koy def. Bu ko defee xaatim baa ngi nii, moom lay bind. Soo ko bindee, dangay tiim xaatim bi, zikkar bu njëkk bi nga zikkar si li nga xamante ni moom mooy jàpp ñeenti juróomi turu Yàlla yi nga xamante ni commencé na xawaatim bi, di ya Allahu latiful xabirul xaqul mubin. Moom 40 yoon nga koy zikkar. Boo noppee zikkar ismu bi di latifu, yaa latifu 1341, xam ne mooy adadu nafsu allahu latifu xabiru xaqul mubin. Boo noppee nga zikkar suratu fatiha 40 yoon. Zikkar ba nag boo ko ci boo noppee, danga koy lem kayit gi takk ko fa nga bëgg mbooloo ma di la fa ñëwal. Waaye zikkar bi du dagg, saa su xëyee danga koy zikkar. Mbooloo mu lay ñëw rek, mbooloo mu lay amal njariñ lay doon bismillahi taala. Ñoo ñaan ko xamante ni gan la ci seen bi rek mu abonné ngir wuñ dugalee yeneen njariñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.